Mbokk yi, ginnaaw bi ñu annoncé ne Ousmane Sonko dafa war a def benn méga meeting fële ca Mbàkke Bawol ci le 10 février bi di vendredi, ci noone ci lañ ne Ousmane Sonko nag dafa war a taxawaat ca baar ba le 9 février bi, taxawaat ca kanamu yoon. Li waral na Ousmane Sonko war a demaat ci kanamu yoon nag mooy ay avocat am dañoo déposé woon ab appel contre l'ordonnance de renvoi bi nga xam ne Maham Diallo moo ko def. War a dem nag wuy ji pour xam lan mooy résultat appel boobu nga xam ne moom la ay avocat am defoon contre l'ordonnance de renvoi bi. Ñu seetlu nag ne semaine bi mooy semaine boo xam ne depuis 2020 ba léegi nit ñi xaw nañoo reculer, xaw a noppalu tuuti ci waxtaan ci mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko, ngir dafa am beneen dossier buñ tegaat, mooy dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag nee na woon moom jeexal na, àgg na ci terminus ci wàllu dossier Adji Sarr Ousmane Sonko. Mel na ne ñu baari ci ñi nga xam ne ñooy contre Ousmane Sonko, ñoo jàkkaarloog moom di waa nguur gi. Jamono bii ñuy wax ak yéen, ñi ngi gën a concentré wu ci dossier Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko.